Jox na ko, mu jox ko jabar ji, ne ko yóbbu ko si kaw. Assane ne ko sama permis dem. Man Assane, defal ndànk rek, dinañ la jox sa permis. Mu ne day yóbbu permis. Ma ne ko grand, bu yóbbu permis jàmbur ci kaw, jox ko permis am rek, wala nga ànd ak moom gendarmerie, nga arrêté ko, moom mu fay, ngeen dem. Bu fekkee dafa def kii. Après noonu nag si la coow lu jógee, affaire yoon noonu. Léegi bi ñu demee noonu, dem nañ bañ réglé affaire yooyu noonu. Femme bi ñëw, mu ne Assane da ko dóor. Ñu ne ko noonu, dóoru la, dóoru la. Après mu yéegaat ci kaw, waa ci sol.
Femme bi moom lan la?
Femme bi man xaw ma ne sax, dégg naa homme de tenue lañ daal, mais man xam nga mu daal di jël permis bi, daa koy moxoñe, daal di moxoñe permis bi, moxoñe moxoñe ko si kanam ñëpp. Xam nga ma ne ko lii jaru ko woon. Après moom mu si la tourné nag, xam naa peut-être dafa bëgg ne Assane da ko dóor. Ñu ne ko non, dóoru la. Mu demaat simee ko, dafa ñëw sax poñe Assane, tifli ko. Ñun ñu xëcc Assane teg ko fële, xoti mbubb bi, mais ñëpp kenn defu dara. Après nag ci la gendarmerie yi ñëw daal di mobiliser Assane ak régulateur, daal leen yóbbu, ñu ñëpp ñu dem gendarmerie nag. Mais noonu la.